Ndiaye Tine ak Mor Sarr ñoo nekk noonu. Kooku mooy deuxième combat Ndiaye Tine Mor Sarr. Noonu la saa bu demee ba xaw a comprendre arène bi rek, gala gaal gi ak lu simple war na si mën a am dara moom Ndiaye Tine. Ndiaye Tine Mor Sarr, huitième journée la terrain gaal gi saison 2024 2025. Maurice Diouf production moo fi woote tegal mbëri 2 500 000. Ki nga xam ne moom mooy Ndiaye Tine moo daan sax nga mooy Ceeb Joal. Boobu nag mooy deuxième combat am, mu bëre ak Mor Sarr. Mor Sarr Ndiaye Tine. Mor Sarr am na naax lu xew lu xew, ah day génn. Mor Sarr ba mu tuul nan la avertir. Aha kay, Mor Sarr am na avertissement. Mor Sarr am na avertissement. Mor Sarr am na avertissement. Ndiaye Tine Mor Sarr 21 mbër la woon, 21. Mu ñu waroon a bëri 5 combats préliminaires daal di jàll ci huitième de finale. Kon mu mel ni kon lamb jaa ngi dem, lamb jaa ngi dem, lamb jaa ngi dem mbokk yi. Waaw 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 waaw, xale yaa ngi bëre, xale yaa ngi bëre mbokk yi. Waaw waaw, gàttaan la, mën na bëre, am na doole. Gàtt na, mën na bëre, am na doole. Gaana ngoog, gaan moom la ñuy woy, gaan kama gaan sek. Xam naa léegi mu jóg yëngatu. Ndiaye Tine Mor Sarr ca beneen côté ba, ki nga xam ne moom mooy Djidjack bu Jilaas, nga xam ne moo génnee Mamady Ndiaye premier combat, mooy bëre fële. Waaye Ñangar Fay ngoog, Ñangar Fay mu ngi noonu di wone boppam. Waaye Mbayang Lum mooy wone boppam noonu. Dans l'enceinte, les combats se poursuivent. Bu soobee Yàlla suba incha allah seen émission Bonjour. Aha, jël na ko, lu xew? Ay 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 ay. Oh, Ndiaye Tine jël na ko dëbb sol di ko tuur. Sawaay sawaay fi pivoté mu tuuru. Oh, quelle victoire! Oh là là, waaye beneen combat baa ngi noonu. Ki nga xam ne moom mooy, gis ngeen ko noonu. Aha, Djidjack Jilaas, ñoom ñëpp ñaari kii yu xonq la, ñaari pied, ñaari ngemb yu ruus la. Oh, Ndiaye Tine am na lu ko metti, am na lu ko bett. Ndiaye Tine am na lu ko metti, am na lu ko bett, waaye loolu mooy làmb. Boy Faye ngi noonu di dongali di jëm ci woykat yi. C'est la préparation mystique qui bat son plein. Gis ngeen leen noonu, Djidjack Jilaas moo leen fekkee, moo leen féete ndeyjoor. Xale Jilaas, xam nga ne boo nee Jilaas da nga naan Jaan Jilaas, boo nee Jilaas sa xel lay dem si Mbingaan sañ, boo nee Jilaas da nga naan Jibi Jilaas, Jibi bu mag, Jibi bu ndaw, boo nee Jilaas da nga naan Maam Koor, boo nee Jilaas da nga naan Yaar Xoox Balle, waaye boo nee Jilaas da nga naan Babacar Mang Ndong, ñu gën ko xam si Babak. Mbokk yi, loolu mooy Jilaas, yàgg am ay mbër yu kaamil. Djidjack Jilaas moo nekk noonu, jël na ko, da koy tël, jël na ko, tël na ko, da koy daan. Jël na ko, tël na ko, da koy daan. Kon nag Djidjack Jilaas am na deux ñaareelu ndam. Mu ngi noonu.
Djidiack Djilass moo nekk noonu. Djidiack Djilass moo nekk. Mat na vidéo, mat na vidéo, ñaari combat yi mat na. Ah, kon nag mu ngi noonu mbokk yi, Boy Faye moo nekk noonu. Boy Faye mooy waaxu di dem noonu. Fa mel ni dinañu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy les poids légers. Poids légers yi ñoo nekk noonu mbokk yi. Waaw waaw, poids léger yi ñoo nekk noonu. Nga xam ne Babou Soudiane mu ngi xaar. Kii nga xam ne moom mooy Monument Ndianda mu ngi xaar. Boy Faye ngi noonu di yëngu di yëngal. Voilà, ba léegi rek fa mel ni dañoo dellu ci poids léger yi. Donc combat yaa ngay dem, combat yaa ngay dem. Voilà, kon Papa Yada moo nekk noonu mbokk yi. Papa Yada moo nekk noonu. Babacar Tine, aha, jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na. Gis ngeen leen noonu, ñaari xale yi mën a bëre lañ. Papa Yada ak Babacar Tine. Aha, ah ah ah, mboot ma, mboot ma, añ ma, mboot ma, remplacé na ko. Xale yaa ngi bëre lu am solo mbokk yi. Jël na ko, jël na ko, jël na, kal na ko, da koy oh pop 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 pop, jël na ko, da koy daan. Xale yu bëre la ñuy dem mbokk yi. Xaalis bi nee na xaalis bi lay laaj. Waaw waaw, bu la neexee laaj xaalis, bu la neexee laaj xaalis.